Seetul ne man gëj naa génn.
Nga jaale Parce que keroog gis nañu, wax dëgg Yàlla.
Seetkat yi Sénégal yi.
Gis nañu Avant disque d'or bi, dama lay permettre nga jaale Momy Dany, parce que gis nañ la ko enterrement bi nga dem.
Disque d'or bi.
Nga dem fa.
Moo ma war.
Te bi nga demee ci enterrement bi aussi, ñu bari ñu ngi doon wax.
Booba sax nga baal ma ci ñii di kàcc rek, mel ni ay seetkat. Dañoo yab seetkat yi, dañoo yab sëriñ si. Golo gu jóg naan di wax di xasi seetkat akub sëriñ, golo gu jóg rek te buñ la lëj mbatee wala ñu seet sa mbir, yow wuroo wax ci réew mi. Golo gu ci jóg rek di attaquer sëriñ si, di attaquer baleen yéen lu leen seetkat yi ak sëriñ si def. Réew mi mënuñoo, ñëpp mënuñoo maase nekk ay journaliste. Te lenn ngay gis de, da ngay gis ab fecckat wala ab koo xam ne bi mu juddoo ba tey defu dara lu neex Yàlla, kii toog di góorgóorlu ci kurus, moo kooko toog di ko xas. Sénégal a tëradi. Man waxuma ci Wally Seck, armée yi sax biñ ma fa karee journaliste yi, Damaa dem sama yoon.
Waxu.
Te nee nañ ay seetkat lañ de, te man waxuma. Ba pare ñuy jaawale ñaar yu bokkul, ne woon dañoo wax ne dëjub jeudi bi. Est-ce que xam nga benn mbir ma leeral sénégalais yi loo xam ne maa ngi koy soog a wax. Dëjub jeudi bi ma doon wax, du ma leen nëbbu ci li ma Yàlla wanoon, du ñëwagut sax.
Bokkut ak bu moom.
Waaye coow li ma gisoon na bakkan da cee taxaw. Ñaari émission yu bokkul la. Ba tey de lii ma lay wax ni ay seet kat ko toog wax dañuy jéem a défendre Wally, waaye chaque jour ñi ngi dugal sénégalais naan xool leen kii rek li muy wax ndake du am. Yenn mbëtt yi jërta, yenn mbëtt jërta fatwaay. Dama ne woon coowal Awa Baba Thiam lii damaa gis bakkan taxaw ci. Du ma ne man la, du ma fëgg sama dënn, du ma ne maa gisoon. Sénégalais yi yor nañ seeni xel te ñooy wax, waaye dëjub sori ba ndax ñaari émission yu bokkul la. Àggagun ci te loolu moo am, te ci kattanug Yàlla dinañ ci àgg ay heure.
Dëjub jeudi bi nga waxoon ci.
Li ma waxoon ca Sen TV àggagun ci, waaye li ma waxoon nag yow na la coowal Awa Baba Thiam lii bakkan da cee taxaw. Xam nga ñaari vidéo la. Loolu moo am. Ndamuwuma ci, Yàllaa ma koy wan, dépassé naa di xëccoo loolu. Waaye mbëtt mu fi furi wala mbëtt mu ne lëj mbëtt bëgg a jaar ci Waali, bëgg a naan Waali sonn na. Yéen a sonal Waali. Man gëj na maa génn di avant moomi di faatu ba tey génnuma, kenn gisuma fenn. Sama émission yu jàll la ñuy tegaat.
Dëgg la.
Xanaa man duma toog fii di fenn. Bàyyi leen coxor gi te ngeen di bomb
kii. Yàlla may na la ci wàllu gis. Alors tey boo ñu doon wax, wax dëgg Yàlla, ci doomu Thione Seck ji nga xam ne mooy Wally, jëm ci wàllu disque d'or, lan nga ñuy wax ci moom? Gëj nga wax ci Wally, tey da ngay wax ci moom.
Vraiment ni dinaa leen may exclusivité. Man nag dëgg laa leen di wax. Ba xam ngeen dafa am lu ma gis sax ci Omaro ak Wally, dinaa ci ñëw. Faramareen yi, macha Allah, mooy Wally Seck dafa am lu ma gis ci moom, ci loo xam ne luy daw di ñëw ci moom la, waaye nii ngeen foogee yëf yi du demee noonu. Waaw, bu leen koy yan loo xam ne moom ci jëmmi boppam donte xëccoowul disque d'or, te sax man gëm naa ne bëggu ko de. Bu ma nee bëggu ko nag, du def cee teg bakkanam dem di ko jëli. Waaye Wally Seck dafa am tuuti loo xam ne moom xam na ko, baal ma ci wax ji, waaye sénégalais yi xamuñu ko. Muy xëccoowul raaya disque d'or ci album bii. Waaye damay dalal képp kuy ab Faramareen wala nga bokk ci Wally wala nga takk ko, nañ tey tuuti nag. Lii ngeen foog ne nii lay demee ci heure yii, bu leen yan doomu jàmbur ji loo xam ne moom xam na ne sax du demee noonu, waaye disque d'or dafa nekk ci loxoom. Waaye nañ ko muñal ci weer yii di jëm ci kanam nii tuuti.
Des na.
Nañ yokk date bi.
Dafa des ab néggandiku.
Naa nañ yokk date bi ci weer yi, soriwul de, benn weer ñaar soriwul. Mais nag nii ngeen def ci 15 fan yi ci nangam ngeen ko déedéet, bu leen ko sonal. Wally lii la soxla, ku koy wax dëgg ak kuy ñiital aw yoonam.
Alors
waaye du koo xam ne da ngay ñëw toog fee rek bëgg a jaay sa marchandise, ñëw naan maay yaayu Wally. Jaaga mooy yaayu Wally, jaaga mooy yaayu Wally. Ñàkk jom nag mënta passé nga moo tax.
D'accord.
Yàlla nañu Yàlla suturaal rek.
Mbiri Wally Seck, loo ci gis ak yëkkatiku wala ak
Wally Seck, damay am lu may wax lu am solo. Dama fee toogoon émission, man na la Omaro damaa gis ñu liggéey ko.
Dëgg la, nga liggéey ba toj.
Ba mu tojee néewuma leen liggéey bi toj na. Mook Wally Seck seen biddiw dafa ànd, dafa booloo ci jamono jii may wax ak yow. Te képp ku ci dugg ci seen diggante, wallahi sa ndigg dina rëq. Man ab sëriñ li la war def di alerte ak di moytuloo nit ñi. Gis nga diggante boobu, képp ku ci dugg wala nga ci wax naka sudul noonu, damaa gëm ne xollu woo te xamooy mbir te du gàllaaja ko téede. Waaw waaw. Omaro mënta gàllaaju Wally ba mu jàpp ko. Wally it mënta gàllaaju Omaro.
Waaye Yàlla dafa boole seen.
Dafa waaw. Léeg-léeg nag nit ñi loolu lañ dul xam. Dañuy seet mbir li ko boole ak li ko tàqale. Léeg-léeg da ngay seet mbir xam ne lii loxoo ko def, loola la ab sëriñ di jubóole. Waaye lu Yàlla def moom ab sëriñ ñu ci mën a dara, wala aw nit jóge fee ne da koy yàq. Xaar man tey kon mën na maa ñëw toog fii kon wax loo xam ne damay ragal keneen kii. Dafa am diggante yoo xam ne suñ boroomu ko suude. Am diggante yoo xam ne da ngay xam ne carrément lii ay kii la rek. Da ngay ñëw ci maaraat na ko fasal ma dijja nangam ak nangam. Moo tax Wally nañ ko siggilu temps tañ na tekk nag te Wally ci boppam carrière am ci wàllu musique dafa des lu bari loo xam ne dafa nekk ci loxoom te mu nopp mu ngëpp ko nag.
Kon succès bi des na. Te succès bi des na lu bari.
Nag damay bañ a tàmbaliwaat fii di wax.
Déet déet, sëñ Mara, xam nga nag Yàlla daf la may ci wàllu seet. Yow loo wax ci
Moom loolu moo am, li ma gis nii moo am, man soxoruma. Dama ne la Wally Ballago Seck musique dafa nekk ci loxoom nii may wax ak yow. Dafa am nag gàllankoor yoo xam ne moo tax man soxluwuma xoolal kenn wala may forcer kenn ceet. Waaye nag damay wax sama aqulay taxala di wax képp kuy ab soppeem wala képp kuy am di jàmmam nga booloo waat te jàppale ko. Xam nga ci lan? Sénégal bu amee kilifa gu fi nekk, moo xam ngay kilifa ci wàllum aada wala cosaan, boo jiitoo dañuy bëgg a rëq sa ndigg.
Dëgg la.
Te loolu xaju fi. Wally waxuma la ñaan, waxuma la sangu, waxuma la diw, waxuma la liggéeyu nday. Lu mu am ci xolam la ko amee nii may waxee yow. Xam nga ne liggéeyu nday sax walloogu ko. Waaw. Xol lay doxe fi mu ne. Waa kuy doxe sam xol, liggéeyum nday ñëw, barke baay fekk si la. Kooku yombuta daaneel.
Déedéet.
Danga ciy rafet rek ànd ak ñëpp. Nangu dogalub suñ borom bi. Ku ci mën a teg loxo nga teg ci loxo. Sénégal lii la soxla. Xam nga man tey bu ma toogee di défendre sama bopp, di tagg Wally, di kii, dam waxuma dëgg. Waaye damaa amut xolub kiñaan ba lépp lu nit am yéene naa ko ko. Moo tax na tourné waat te sampatuwaat te ne waat tekk nag ci jamono jii may wax ak yow, loolu mooy li wér. Waaye Mais loolu moo am.
Loolu mooy actualité bu bees. D'accord.
Ndax moom xam na, nee naa la wóor na Seexul Xadim xëccoowul, jëliwul disque d'or Wally. Ah, loolu moo am de.
Doo waxantu de.
Waaye yéen bu demee rek da ngeen naan ah indi bu ñëwee ngeen na nangam. Te fekk li mbir di xew yëf yi nag mi ngi ci loxo mu téye. Waaye nag nañ ko may àpp bi tuuti mu dem jëli ko ñëw, jëliwaat ñëw. Man gisuma benn, damay gis ñaar ba ñett ba ñeent.
Alors fi ñuy Serigne Mara, yaakaar naa ni waxtaan bi fi ñu koy tëjee rek mooy nag yàgg nga wax ci influenceurs yeeg ni ñuy doxee, di leen moytuloo à chaque fois, di leen xoolal seen ay mbir. Mais ces temps-ci aussi ñoom influenceurs yi bokk nañ sax ci mbiru rappeurs yi. Donc ku ci mel ni Akhlou Brick Paradise ak ñu waa Ngaaka Blindé, ñu dugal ci Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra. Tey boo dee lancer un message par rapport ak influenceurs yi en général, à Adamo, keneen ak keneen. Donc tey message bi ngay lancer, parce que chaque jour da nga leen di moytuloo, yenn saa yi nga leen di seetala.
Waaw, xam nga Sénégal nag dafa neex. Te réew mi jàmm rek moo fi xaj. Muy Ngaaka Blindé, Sénégal yëpp xam nañ sama digganteeg moom, muy nit ku baax. Di nuyu soxnaam ak waa këram, ñoom El Hadj ak ñoom Leuz bu njool, sama taalibe yooyu. Leuz gëñ naa joxe addiya waaye amul solo. Maam Ndiaye, Mami Cobra. Waaw, ku baax waaye Mami Cobra moom lu rafet rek, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla fay. Ahlu Birik. Ara.
Ara ak DG.
Ara de dégg naa léegi ma wax. DG xanaa yaa ko bind. Moo dinaa leen seetal de. Ñëw ngeen ci seetu Mara Ñas, yónnee nañ ma ko. Ah, Ara. Ara dinaa ñëw Mbuur de. Waaw, te bu ma ñëwee Mbuur yéen ñaar laay tëjool ci biirub néeg te dinaa leen seetal. Waaw, te sax yéen daam lu ma gis ci yéen. Ara ki si des nu mu tudd?
DG.
DG moom mooy ki am karaw gi. Waaw, kon Ara, ah, dégg naa léegi ma wax de.
Waaye amul problème, Sénégal la ñoo ko bokk. Bàyyil ma bàyyi seet gi, xam naa bëggoon naa leen a yëral. Moo tax di santaat nag DJ ñi nga xam ne dañuy ñëw ci man di ma seetloo. Surtout te doyloo ma. Te yàkkamti wuñ, ndax li may wax ni mooy li am te loolooy dëgg. Man seet bu ñëwee ci man, léeg-léeg nga dugal nit mbiram, doo gis sax yëfam. Léeg-léeg nit topp la na la damaa bëgg nga ñaanal ma, ma ne la mënuma laa ñaanal, nga may saraxu di ci topp. Ndax xam naa ne même buñ jëflantee sax mbir du nga baal ma.
Du sotti.
Du sotti.
Dëgg la.
Moo tax sénégalais yi bu ñuy forcer mbir. Waaye fii si numéro yii nga xam ne wax naa leen ko, aw ma numéro Tigo lu dul 202 bii ngeen di gis muy bindee ci suuf. Képp ku ci woote, man danaa la seetal, wax la say sarax.